الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Wa jaal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi nga xam ne ña ngi bàyyi xel Ndindy Actu, ginnaaw bu nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellusiwaat ak yéen fii ci seen émission Yoonu Ngëm. Comme nañ leen ko waxee woon rek, di waxtaan ak yéen ci lépp loo xam ne luy jëriñ ab jullit la ci ab dundam. Xam nañ ne jublu nañ ay fan yu am solo yu sell yoo xam ne la ci gën a fës mooy Tabaski. Mu doon lu am solo loo xam ne ab jullit war na ci jàngat li nga xam ne moom la ko Borom bi subhaanahu wa taala digal. Noonu la seen émission Yoonu Ngëm génn tey, ñëw fii ci Ndaam, ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, doon koo xam ne yaakaar naa nekkatut ku ñuy présenté ci Sénégal, waaye rawatina fii ci Touba, muy liggéey ay liggéey yu am solo ci yoonu murit, waaye di ko liggéey ci lislaam. Tey ñëw seet si woon ko, di ko sant bu baax a baax ci jàppandal gi, doon waxtaan ak moom rek ci bisub Tabaski ak lan moo ci war ab jullit, ak ab jullit bi lan la ci war a jàngate loo xam ne mën na koo jëriñ ci ak ndundam. Moom lan ñëwoon fii ci Ndaam, ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, ci seen émission Yoonu Ngëm. Serigne Cheikhouna, xam naa tomb bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a commencé yow mooy ki nga xam ne moo waral Tabaski, muy sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Yoroon na ci yenn ci ay jikko yoo xam ne moo tax Borom bi tabaaraka wa taala ne ko sama xarit nga. Ñu bëggan nga laabire mbekk jullit yi nga xam ne ñooñu bàyyi xel fépp ci àdduna bi, lenn ci jikko yi sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, yenn ci jikko yoo xam ne taxoon na Borom bi subhaanahu wa taala tagg ko ba ne ko yaay sama xarit, waaye wax yonte bi alayhi salaatu wasalaam ne ko toppal sa ngirug maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Cheikhouna.
Waa Seydina Ibrahima day, buñ sukkandikoo ci li nu Alquran nettali, mën nañ cee am lu nu mën a jàpp ne Yàlla moom coobareem lay doxee, waaye daal gis nañ ci moom, ci lu nu Alquran nettali lool, comme ne ci moom Yàlla jëf ko ab xarit, lu ñuy mën a xam la. Bokk na ci Alquran nett na ci béréb yu wuute Seydina Ibrahima ni mu xére woon ci nit ñi di kennal Yàlla, kennal ko, ak xam itam nim kennee moom Yàlla. Mu won leen ko ci anam yu wuute yoo xam ne yu ñu war a mën a dégg lay doon. Am na ci anam goo xam ne dafa dem ci seeni xërëm, xërëm yi ñu daan defal seen bopp, di leen jaamu, jàppe leen ay yàlla. Mu ñëw toj yépp, bàyyi fa bu mag ba. Ñu naan waa ku def lii, ku def lii, ku def lii? Mu ne ah, ndax kay defu ko? Ñu ne xam nga ne kay mënu koo def. Mu ne la ah, ku mënul la dara ngeen koy jaamu nag, koo xam ne du dégg, du wax, def dara, ngeen da ngeen koy jaamu. Loolu ak anam la gum leen doon yee ngir woo leen ngir ñu mën a kennal Yàlla, xam ne Yàlla rek a yeyoo jaamu, xam ne Yàlla munta ëpp kenn, kenn rek la mën a nekk. Am na feneen fa Alxuraan di nettalee foo xam ne dafa ànd ak ñoom, ginnaaw dañ daan ji jaamu ñoom ay yi ne ci asamaan si, bindee fi Yàlla bind tañ ne ci asamaan si, dañ leen daan jaamu, xeeti suuf yi ci nekk ak xeeti weer yeeg xeeti jant yi. Bis mu mel ne ko ànd ak ñoom ci loolu. Ah waaw, kon kay mën nañ kii war naa mën a nekk Yàlla, weer wi, ndax ñoom noonu lañ doon xoole. Waaye weer xam nañ ne bu jant bi fenkee day nëbbu. Mu ne Yàlla nag warta doon luy nëbbu, ne kon kooku matut Yàlla. Beneen mu gis jant bi mu gën a rëy, lam njëkk a gis leneen la sax loo xam ne moo gën a tuuti weer, waaye ginnaaw mu gis weer ne weer xanaa mu ëpp, kon war naa ma nekk Yàlla. Waaye boom suuxee mu ne ah, Yàlla daal du doon luy feeñ ak nëbbu. Ne kon jant bi moom itam topp ànd ak ñoom ci seeni xel ngir yóbbu leen ci ñu xam ne Yàlla moom ku teew rek la war a doon jamono ju ne, warta doon koo xam ne day am jamono jum fi nekk ak jum fi dul nekk. Kon dafa xeroon lool ci nit ñi am Li ñu tuddee tawxiid te mooy kennal Yàlla, kennal Yàlla. Moo tax baatu xanifan ji ko Yàlla tudde, kaana xanifan, xanifan mooy koo xam ne dafa bàyyi lépp lu xeetoog bokkaale, di jaamu Yàlla, di ko kennal moom rek. Kon loolu bokk na ci lu fés lool ci loo xam ne Alxuraan nettali na ko ci Seydina Ibrahim ala nabina alayhi salaatu wassalaam. Waaye itam déggal Yàlla itam, Alxuraan nettali nanu ko mu nekkoon ci moom. Fi Alxuraan di wax ne am na yu ma nattoo Ibrahim. Yàlla dafa nattu Ibrahim, am yum ko nattoo, yam ko nattoo nag mu matal ko. Ba mu ko matalee la ne ko kon dama lay def njiit. Wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. Yooye moom dana ci bokk lim ko digaloon mu rendi doomam. Ni nu ko xame, Seydina Ibrahim dem na ba doon mag lool te amut doom. Nee nañ ëppoon na juróom, amoon na lu wees 80 at door caa am doom. Doom jooju itam ba mu demee ba tàmbalee man dara, ba mu tàmbalee am yaakaar ci moom, ba tàmbalee ànd ak moom, ba di ko tàmbalee jàppale, Yàlla xëy xëy ne ko na nga rendi doom jooju. Loolu tam nattu bu mag a mag la, waaye déggal gi mu déggal Yàlla tax mu nangu nattu boobu, fas ko yéene sottal. Doom ji topp ko ca, soxna si nga xam ne itam mooy way juru doom ji itam topp ko ca. Kon ñaar yooyu daal fis na moom ci Alxuraan yum nettali, yoo xam ne bu Yàlla jàppee Seydina Ibrahima muy xaritam, digal yonent bi itam ne ko na nga topp yoonu samaam Ibrahim, danañ gis ne yow yii moom yanu na maanaa lool, tax yooyee am lim ko jàppe xarit ak lim digle ñu topp ci ginnaawam, bañ koy tudde sax ne mooy bàyyi wala maami yonente yi alayhim salaatu wassalaam. Ndax yaar yooyu yi dëgg-dëgg moom la Yàlla sant nit ñi, mooy ñu kennal ko, déggal ko, kennal ko, déggal ko. Te yaar yooyu nag da coo joxe misaal, da coo joxe misaal yu mat sëkk. Kon lépp fopp foo xam ne Yàlla teg na ko fa rek, yaar yooyu mën naa tax mu teg ko fa.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci laaj yu am solo yooyu nga xam ne tontu nga ko. Kon daal ñu gis ne sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, sunu borom subhaanahu wa taala sasoon na ko wala natt woon na ko ay jikko yoo xam ne da koo nangu, moo tax sunu borom tabaaraka wa taala ne moom laa jiital, waaye wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko na nga ko topp. Kon rek loolu rek day wane darajaam. Sëñ Cheikhouna, 10 fan yi nga xam ne moom la ñu nekk ci tabaski gi, mu mel na ni mu doon lu am solo loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na digal jullit yi ñu fonk ko ngir ay njariñ yoo xam ne am na ci solo, am na solo, am na ci solo bu baax a baax. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci 10 fan yi, njariñ yi am ak li nga xam ne moom la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Mel ne ay xaddis yu am solo wàcc na ci yoo xam ne day joxe dayoob 10 fan yi nga xam ne moom la ñu nekk, ab jullit nan la ko war a préparé ba li ci Yàlla digle mu mën koo màgg. Sëriñ bi, bisimilah.
Bu ne yi gën nag mooy yi nga xam ne kon def ci lu baax day gën a sakkan. Waaw, def ci lu baax day gën a sakkan. Alquran mel na ne moom lay junj ci njëlbeenu wal fajri, suratul fajr, wal fajri wa layaalin ashr. Wa layaalin ashr jooju, ñi firi alquran dañu naan mooy 10 guddi yi njëkk ci weer wi. Kon fan yu ràññiku lañ, fan yu ràññiku lañ, ba tax na kon lépp lu baax war nañ ko ca gën a jéem a yokk. Moo tax sax ba am ñu koy woor wala ñu ci woor lu bari. Bisu fukkeel ba dees ko sañ a woor moom, muy bisu tabaski bi. Waaye fan yi ci des am nañu ci woor lu bari wala ñuy woor ci lépp. Bu dee bisub Arafa moom, dañ ko feddali, dañoo gën a dëgëral niñ sàkkoo ku ko woor. Kon 10 fan la yoo xam daal yu am ngëneel la, yu am lu leen ràññale ak yeneen fan yi at mi la. Waaye tënkuñ ci nit nag lu mu ciy def lu dul rek lépp lu baax lu mu ci mën a def, lu mu daan def ci lu baax mu jéem ko cee yokk. Lu mel ne koor nag am na ñu ko ci gën a bàyyi xel, waaye lépp lu baax rek loo xam ne nit daana ko def daal mu koy yokk. Xëy na lu mu daan xaw a sàggane itam muy góorgóorlu ba di ko ci def.
Kon mel na ni 10 fan yi daal lu am solo loo xam ne lépp loo xam ne jullit bi da coo nekkoon doon ko def lu baax, su ñëwee war na ko yokk.
Ngir li yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ne nan ko fonk ak lool nga wax ci alxuraan ci wal fajri wa layaalin ashr. Ñu ñëw ci li nga xam ne nag moo ñu yëkkati, muy tabaski gi nga xam ne ñu ci bari ci mbokki jullit yi saa yu ñëwee rek dafa doon événement boo xam ne bu am solo la. Waaye lii nga xam ne moom la jullit war a bàyyi xel mooy tabaski kan la war, ndax léeg-léeg ñun suñu réew mi da ci am ñu ci gàlloo yoo xam ne yu metti lay doon, yoo xam ne daanaka sooy xool Yàlla du ca bari. Su ko defee ñu ñëw ci tabaski kan la war, kan mooy ki nga xam ne moom la tabaski war, nga xam ne sart ya nga xam ne moom la ñu sàkku ci ab jullit su matee ci moom tabaski da koy war, ak kan la ñàkk a war. Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud.
Xam naa war gi sax ci waxinu wolof la, waaye dëgg dëgg tabaski warut kenn. War ci lislaam moom warut kenn, mooy du farat. Lu war ci lislaam mooy loo xam ne mënut a ñàkk, bu ko nit ki defut dafa def bàkkaar, lu mel ne julli, julli juróom, weeru koor, yu mel noonu. Loolu moo war, ku ko defut day am bàkkaar. Tabaski nag àggut foofu, waaye kon lu ñu santaane la, lu ñu santaane la. Kan lañ ko sant? Kon la ñuy wax kuñ ko sant. Kuñ ko sant mooy ab jullit bu ko man. Man gi rek daanaka moo ci sart. Bu nekkee jullit daal na ko man, nekk muskàllaf. Kon jullit bu nekk muskàllaf te man ko, te man ko. Man nag mooy yi ñu wax ne moom lañ mën a tabaskee, mu am lum ca man, lum ca mën a am, man koo rendi. Ndax tabaski mooy rendi ci bisu fukkeelu fan bi, rendi ci dara ngir Yàlla. Dañuy rendi itam xam nañ ko, benn mu nekk xar wala bëy wala nag wala giléem. Lenn ci yent yooyu ku ci mën a rendi lenn ngir Yàlla mu def ko ci bisu boobee, loolu mooy tabaski. Waaye kon man gi rek mooy sart bi, man gi rek. Buñ ne man nag, am na koo xam ne moom da cee mënut lenn, la ca gën a néew mënu ko. Kooku moom dañuy xam ne kon bokkut ak ñi ñuy waxal, bokkut ci ñi ñu sant tabaski. Ki nga xam ne mënu ca lenn, ki nga xam ne am na lum ca man it, lam ca man rek lañ ko sant, santuñ ko lu ëpp lam ca man. Kon mooy nit daal bu ci tegoo lu mënul rek, daal nay génn ndigal, daal nay xëtt ndigal. Te ni ko xamee nag, jëf ju baax ju mën di doon, muy jaamu Yàlla, balaa amal nit njariñ day am yaar yu ci daje. Yaar yooyu lu ci manqué rek du amal nit ki njariñ, du ko amal njariñ, mooy du Yàlla du ko nangu, du ci am tuyaaba. Te kuy def lu baax nag loolu rek la ci war a séntu. Yaar yooyu mooy lan? Na dëppoo ak niñ ko diglee. Niñ ko diglee mooy ni ko yonent bi diglee sallallahu alayhi wa sallam, bu dee lu mu daan def nam ko daan defe. Loolu mooy lu njëkk li. La ca topp mooy ki koy def na ko def ngir Yàlla, mooy na sellal, na yéeneem sell. Yaar yooyu lu ci manqué ci jëf ju baax rek, jëf jooja doo amal njariñ ko koy def. Te tabaski ci yooyu la dugg, ci jëf yu baax yi la dugg. Moo tax kon ku koy def it war naa dëppoo ak nañ ko diglee. Nañ ko diglee nag, la ci jiitu mooy na doon ku ko man, na ca bañ a tegoo lu mënut. Ndax bu tegoo lu mënut rek mi ngi génn ndigal, mi ngi génn ndigal. Kon na ca tegoo lam man, na ko defee itam ci yi ñu wax ne ci lañ ko mën a defee ak melo ya ñu wax ne melo yooyu lañu war a yore. Muy bu dee xar wala muy bëy wala muy nag wala muy gileem, lu mu ci mën di doon, na doon loo xam ne lu mucc ayib la, ayib ju fés, mooy mu bañ a am ayib ju fés, bañ a am sikk su fés, bañ a amuk wéradi gu fés wala sikk su fés. Wéradi ba ku ko seen xam ne kee xam ne lay wérut, wala di soox ba ku ko seen xam ne lee day soox, wala mu pat, wala xeet yooyu, wala sax du gis, mu gumba, wala béjjén ba dammu, xeet yooyu yëpp, wala nopp bi xar, yooyu yëpp sikk la, sikk la yu fees yooyu bu amee ci jur googi dee su ko mën a tabaskee. Kon ginnaaw bi mu doonee lu man, na dëppoo itam ak melo yi nga xam ne moom la Yonent bi waxoon ne lu am melo yooyu lañ mën a tabaskee. Loolu mooy tax ñu ne defee na ko niñ ko diglee. Bu ko defee nag mu sottal benn sart buy tax jëf ji mën a am njariñ. Beneen sart bi nag mooy mu yéene Mu rafetal yéeneem, sellal yéeneem, te mooy mu def ko ngir Yàlla, def ko ngir Yàlla. Def ko ngir Yàlla itam moo koy dimbali sax ba mu yem ci la man, ndax xëy na ñiy dugg ci luñ manut day mel ne mën naa am dañ caa dugal keneen ku dul Yàlla. Waaye bu doon ne Yàlla rek a tax ñu di ko def, dañ yem ci liñ man. Ndax Yàlla mi ko digle ci suuratul xaj, fi muy waxee li ñuy rend ci fane aj gi, te yooyu ñoo Tabaski ñoo bokk àtte. Tabaski sax ci la, ndax moom itam ci fane aj lañ koy rendi. Bi muy wax bay tëj wax jim ci doon wax, daane nag Yàlla kat na ngeen xam ne yi ngeen di rendi, seenu yàpp wala seen deret ji du àgg fa Yàlla, du àgg fa Yàlla, mooy du moom la Yàlla di xool. Waaye lay àgg fa Yàlla mooy seen xol, ni ngeen ci bàyyee xel Yàlla, ni ngeen ci wattoo Yàlla, ni ngeen ci moytoo Yàlla. Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon loolu dañ ciy dégg ne kon tabaski ak yi nuroog moom yépp, nit ki lu mu ciy def na ko def ngir Yàlla rek, ndax loola mooy tax mu amal ko njariñ. Waaye rëy gum rëy du ne moo koy amal njariñ. Bu fekkee rëy gi rawatina da cee jublu nit ñi di ko gis, di ko yéem ak yu mel noonu, boobam day daal di génn sellal, dugg ci leneen li ñuy tudde njistal. Te njistal lum dugg la, lum dugg lu ne da ko yàq, da ko yàq, mooy kon du ca am tuyaaba ndax Yàlla du ko nangu. Kon kiñ ko sant kon mooy ki ko man. Ku ko mënut santuñ ko ko, ku ko mënut santuñ ko ko. Ku ko man nag mooy koo xam ne bi muy agsi fekk na mu man ko, fekk na mu man ko. Dëgg-dëgg sax laajut di dajaleel, laaju ko, ndax Yàlla yooyu mu tege noonu, yooyu muy santaane, yi am na yu mu tege, am na yu mu tege waaye da ko santaane, parce que tegewu ko waaye da ko santaane. Yi mu tege mu lu mel ne asaka ak yi mu santaane, digalut nit mu di ko dajaleel, waaye dane ko rek na ngay dunde ni nga daan dunde rek ba bis bi jot, ba waxtu wa jot. Bu jotee fekk nga mën ko rek nga def ko. Waaye kon santuñu sax muy dajala di muy dajal muy dajale ngir am tabaski. Waaye bu jotee tam am ko rek, moom lañ ci lañ ko sant. Yàlla dogalee mu jot te amu ko, mu xam ne bokkul ci ñiñ ko sant. Loolu bu dee jëmmi jaamu Yàlla gi moom loolu la, looloo ci dëgg. Leneen lu ci am rek nit ñee ko ci dugal, mu doon aada. Aada nag day dem ba léeg-léeg mel ne nit ñi dañ koy gën a jox yitte, dañ koy gën a jox yitte li nga xam ne mooy jaamu Yàlla gi. Te aada nag sun mbirum bopp la, sun mbirum bopp la. Jaamu Yàlla bu jotee moom nañ ko defee niñ ko santaane. Buñ ca génnee suñ mbiri bopp nag, luñ ca def suñ mbirum bopp la, nuñ ko ca defee noo xam. Waaye jaamu Yàlla gi moom buñ ko def muy mbirum aada ba lañ ci doon séentu duñ ko ca amee. Loolu lu jar a moytu la moom. Te ku ci dugal leneen nag mën naa tax ba lim ci doon am séentu du ko ci amee. Sëñ Thierno.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Mel na ni kon mbokk yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ci seen émission Yoonu Ngëm, dégg nañ wax ju leer ji nga xam sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud wax na ko, mu wax ju am solo. Xam naa sëriñ bi ci loolu rek la ñuy ñëwee ci ñu bari ci ay boroom kër yu ndaw yoo xam ne tabaski day jot, comme aada jooj nga wax, nga xam ne moom da leen di jaral sax moom ñu dem lebi ci ngir amum xar, su paasee ñu fay ko. Ndax loolu dagan na ak ndax ab jullit war na ko def?
Dagan na, waaye santuñ ko ko, santuñ ko ko. Waaye bu ko defutoon tam duñ ne ko bàyyi na sunna. Tabaski sunna la. Bu lebutoon daal di bañ a tabaski, kenn du ne ko bàyyi na sunna. Ki leb def ko, def na sunna, waaye nag santuñ ko ko, santuñ ko ko. Mooy bu ko defutoon tam kenn du ne ko bàyyi na sunna, ndax sunna la, du farata moom. Waaye kii leb moo ki doon dajale rek ñoo am ni ma ko waxee léegi. Buñ ne nit sañu ta santuñ ko muy dajale ngir bu agsee man ko, kon bu ñëwee ba agsi te mënu ko it muy leb itam santuñ ko ko. Waaye bu ko defee nag du tee mu baax, waaye nag santuñ ko ko. Moo xam lu tax mu di ko def nag, waaye bu fekkee nit ñee tax mu di ko def, boobaa day génn nag jaamu Yàlla gi léegi. Bu fekkee li tax mu di ko def rek mooy nit ñi daal ñoo tax ba munta ñàkk tabaski, booba day mel nit ñi lay tabaskeel. Bu fekkoon ne xëy na ak xëram nag ak bëggum lu baax moo ca àgg, nga xam ne bàyyiwu ci xel nit ñi, moo tax mu leb ngir def ko, boobaa santuñ ko ko woon, waaye mën naa doon lu ñuy nangu ba léegi. Waaye bu dee nit ñee tax nag, Xam na ne mënu ko, waaye nag nit ñee tax muy leb ngir di ko def. Boobaa nit ñi la tabaskil. Bu tabaskilee nit ñi nag, waru cee séntu ci Yàlla dara, ndax defu ko ngir Yàlla.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci laaj bu am solo boobu. Xam nga tabaski su ñëwee day am ñoo xam ne dañ koy yittewoo lool. Léeg-léeg nga dégg ci yeneen médias yi ak yu mel noonu, nga gis borom alal joo xam ne day jënd xar moo xam ne lim ba day jégg dayoo ci wàllu xaalis. Nga xam ne su ko tasaare woon jox ko yeneen mbokk jullit yi, mën na caa am jaamu Yàlla goo xam ne du xam fu mu cay lu mu ca mën a amee. Léegi ñu bëgg nga ñëw lool ci solos infaax ci yoonu Yàlla, waaye fekk jullit bu sonn nga dimbali ko ngir suñu borom tax. Sëñ Cheikhouna.
Waaw, loolu de xam nga ci tënk rek, faratay bu jàllee, faratay moom mooy yi nga xam ne mënut a ñàkk, Yàllaa ko teg, moo ko gàll nit ki, mënut a ñàkk, defu ko ci coobareem, waaye li ko Yàlla da ko sant ne ko mënut a ñàkk. Bu yooyu jàllee nag, yi baax yi ci des yépp nag nga xam ne duñ farata, kon mooy li ñuy tudde sunna, luñ sopp, sunna, yooyu yëpp. Yooyu ci tënk rek dañ naan loo ci xam ne njariñam day yem ci ki koy def rek, li njariñam di jàll ci ñeneen moo ko gën. Bu dee lii am na kuy def loo xam ne njariñam ci moom rek lay yem, am ko def loo xam ne njariñam dana àgg ci keneen, kenn rek sax moo gën ki nga xam ne njariñam ci boppam rek la yem. Kii def lu njariñam di àgg ci keneen, kii def kii njariñam di àgg ci ñeneen ñaar wala ñeneen ñett wala ñeneen ñeent wala ñeneen fukk wala lu mu gën a, lu njariñ li gën a yaatu daal, ci la jëf jë di gëne. Bu ñu ne gën nag mooy ci lay ëpp tuyaaba. Kon mooy am na ñoo xam ne danañ def loolu du farata ci ñoom, kon sunna la, te njariñ li seen bopp rek lay yem. Loola bu ñu defoon loo xam ne njariñ la dana leen weesu ñoom, jàll ci ñeneen, loolaay ëpp tuyaaba ci ñoom, bu dee lu baax lañ bëgg rek ak tuyaaba. Loolu lu mel ni bokk na ci. Lu mel ne ku jënde woon am tabaski lu baree bari, loolu am tabaskeem la moom, mook mu jënde woon ko lu néew ñooyam, am tabaskeem la rek moom, njariñ la ci moom la yam, tuyaaba jam ca yamet ci moom lay yem. Bu fekkoon ne nag loola da ko def loo xam ne da ci dimbali ay nit, kon loolu njariñ lu yaatu lay doon. Kon loolu mooy gën, loolu mooy gën. Ni mën a amee ci tabaski noonu la mën a amee ci yeneen. Lu mel ne aj, am na ñoo xam dañuy aj rek, lu baax lañ bëgg, waaye nag ku xas aj ajuk farata, bu dee lu baax la bëgg rek, tuyaaba ju bari la bëgg, am na lu ëpp tuyaaba ci moom muy ajuwaat. Am na loolu bu ko defoon luy jariñ ay nit ñu bari mooy ëpp tuyaaba moom muy aj di ajaat di ajaat di ajaat di ajaat di lim ay aj, bu fekkee Yàlla rek a tax. Te am na ci yoo xam ne sax léeg-léeg du yomb Yàlla rek di tax. Waaw, yenn yi moom bu àggee fenn fi du yomb Yàlla, waaye bu dee Yàlla rek a tax nag, moom comme tuyaaba la ci bëgg ak ngërëmul Yàlla, bu defoon leneen lu gën a yaatu njariñ, ca la ngërëmul Yàlla muy séntu ca lay ëppee, tuyaaba ji muy séntu itam ca lay ëppee. Kon tabaski itam noonu la demee. Nit balaa jënd menn xar mu koy jëndee lu baree baree bari, bu jëndoon lu yam xar moo xam ne njëg gu yam la ko jënde, leneen la des mu dimbalee ko ay nit, kooku bu dee tuyaaba la bëggoon, tuyaaba ji mooy ëpp ji muy am ci menn xar mi nga xam ne da koy tabaskee moom rek.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, kàddu yi yaakaar naa képp koo xam dégg nga ko mën nga cee jariñu njariñ loo xam ne am na solo lool. Mbokk yi nga xam ne ña nga bàyyi xel seen Dindak ci seen émission Yoonu Ngëm, ña ngi woon fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Yaakaar naa ku dégg kàddu yi da nga ci jëri bind bu bees boo xam ne mën na laa jariñ sa fii ci àdduna, jariñ la fële ci àllaxira. Xam naa sëñ Cheikhouna, kàddu yi mujj yi rek, kàddu yi tàggatoo yi ak kàddu yi sant yi, incha Allah, su ko defee ñu tëj émission bi beneen yoon, incha Allah.
Waaw kay, xam naa kàddu yu mujj yi daal, xanaa fàttali rek li ñu waxoon ci ne nit lu muy def lu ne da ko war a jéem a defee nay tax mu amal ko njariñ, anam gay tax mu amal ko njariñ da ko war a defee noona. Te bu deg jaamu Yàlla nag, ñaar yooyu da cee war a am: na ko defee niñ ko diglee, na sellal yéenam itam. Yooyu nag ci tabaski moom kii ko yomb na ci daal, ñàkk yooyu yomb na ci, xëtt yooyu yomb na ci. Nit mën na koo defee nu bokkut ak nañ ko ko diglee, nañ ko ko digale. Nit it mën na koo def Te yéeneem bañ a sell na mu war a selle, te boobaa nag du ko amal njariñ. Loolu nag lu jara jara moytu la. Leneen li xëy na mooy tabaski, niñ ko waxee, Seydina Ibrahim, nattu bi dañu wax ne dégg ndigal, déggal Yàlla, déggal Yàlla gi ñu wax ne mën naa am bokk na ci li tax Yàlla teg ko fi mu ko teg. Déggal googu itam juñu nañ ne soxna si ci la, doom ji ci la, ñoom ñaar ñëpp. Loolu itam day wane ne kon Seydina Ibrahima moom mooy kilifa gi, waaye njaboot gi itam dañoo ànd ak moom, ànd ak moom déggal Yàlla. Doom ji ndaw la, waaye teewu koo déggal Yàlla. Soxna si itam moom it, koo xam ne borom këram dem na ba am lu ëpp 80 at di door a am doom, moom itam muy door a am doom, ba doom ji tàmbalee man dara, ñu jekk Yàlla jekk jekk digle ñu rendi ko, ñoom ñëpp ñu ànd déggal Yàlla, fas yéene jëfi ndigal loole. Loolu bind la bu mag a mag bu ñuy jëlee ci tabaski, te muy déggal Yàlla, xam na it Yàlla lim la digal, boo ko fas yéenee def ko, boo ko defee ba mu sotti wala sottiwut, lu ci mën di xew, njariñ lay doon, njariñ lay doon, waaye du doon lor. Gis nga bañ ko bëggee def, Yàlla sottalu ko, te seen njariñ rek la. Bu doon luñ sottal itam du tee seen njariñ rek lay doon. Kon déggal Yàlla moom njariñ rek moo ciy juddoo. Loolu itam foog naa bind la boo xam ne mënees na ko jële ci tabaski. Xanaa di ñaan Yàlla kon mu àggaleenu ci ak jàmm rek, te sart yi nu wax itam mu dimbale nu ban jëm cee tënku ba mën.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel seen émission Yoonu Ngëm ci seen Ndindy Actu. Di sant Sëriñ Cheikhouna bu baax ci kàddu yu am solo yi, waaye kàddu yoo xam ne soo ko saytoo lépp génnut alxuraan ak sunna ak njàngaleem sëñ bi. Kon sëriñ, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci jàppandal gi, di la ñaanal it li nga bëgg a liggéeyal lislaam ci yoonu mu suñu borom subhaanahu wa taala jàppandal ko. Di sant mbokk yi ñëwoon bàyyi xel ñoom ñëpp. Yaakaar naa ku bàyyi xel émission bi da nga ci mën a jële bindu bu am solo boo xam ne mën nga cee jàngate kan mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, waaye mën nga cee jàngate lan mooy cosaanu Tabaski. Kon sëñ Cheikhouna, ña ngi lay sant bu baax ba di ñaan suñu borom defal la tawfiix ak ci jàppandal gi lépp. Di sant suñu caméraman Serigne Assane Diop ci liggéey bu am solo bi. Di leen wax ba beneen yoon incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. شكرته لأنه خساقني لوطن به نفى ما.